Yàlla màgg na, Yàlla màgg na.
Salaamaaleykum mbokk yi, maa ngi leen di nuyu bu baax ci turu Aji Sax ji borom yërmande, te di amaat mbégte bu rëy ngir mën a séddoo ak yéen lu jëm ci kàddu Aji Sax ji. Mbokk yi, suñuy njàngale mi dara taxu ko jóg lu du rekk ngir yee leen wala gindi leen ci lan mooy coobare Aji Sax ji ci lu jëm ci sëy. Ndaxte ni ñu ko gisoon fii ci Afrique, dañoo tàmm di jël soxna yu bari. Yenn saa yi sax dañ leen di fitnaal, jàppe leen ni ki ay jaam, du ñu wekk ñi nga xamante ñoom ñooy jigéen ñi, waaye dañ leen di jàppee ni ki mbalit rek ñoo xam ne dañ leen di jëfandikoo, wala rek ku jigéen ki daf lay jural ay doom rek. Waaye du loolu la Yàlla gis. Yàlla dafa bëgg góor ak jigéen ñoom ñaar ñu doon benn, xam na ñoo yem ci kanamu Aji Sax ji, xam na ti mucc gi ñu jagleel ñoo ko bokk, maanaam ci li nga xamante ni moom mooy chrétien en tant que li nga xamante ni moom mooy taalibe Yeesu Christ. Gis-gisin boobu la Yàlla am, te loolu la Yàlla bëggal, te loolu la Yàlla yéene ñu mën koo dund. Waaye tamit suñ ko fa bàyyi ne ko ñukk topp li nga xamante ni moom nga jàpp ne say maam noonu la ñu dooree, wala démb noonu lañu dundee ci jël soxna yu bari, waaye dëppoot ak li nga xamante moom mooy coobare Aji Sax ji. Kon bis boo bëggee am noflaay ak bànneex, defal li la Aji Sax ji sant ngir nga mën a noppalu, mbokk yi. Waaye li gën a doy waar mooy ci suñu réew, ni ñu noote jigéen ak ni ñu leen fitnaale ak ni ñu jàppe ne du dara, wala di leen def fowkaay, wala di takk ay soxna yu bari rek, te doo am genn wegeel ak genn cofeel ci moom. Kon li nga xamante moom mooy soxna yu bari mi ngi doon wéy, amul dara li nga xamante ni moo ci am xel ñaar. Waaye lan la ci Yàlla wax? Lan mooy gis-gisin boobu ci li nga xamante moom mooy sëy? Kàddu gi dafay wax ca njëlbéen ga, ñu koy wax Genèse saar 2 ay 24, mu wax ne maanaam góor dina beru ndeyam ak baayam, ànd ak soxnaam, ñoom ñaar ñu doon benn. Noonu Yàlla ci boppam li mu yéene woon ci li nga xamante moom mooy takk yu soxna yu bari noonu, kon du fekkoon ne loolu la, kon du sàkkal li nga xamante moom mooy góor benn soxna képp. Kon Yàlla waxul ne dina beru ndeyam ak baayam, ànd ak soxnam yu bari ñu doon benn, déedéet, waaye dina ànd ak jabaram, ñoom ñaar ñu doon benn. Kon Yàlla ki mu bëgg nga doonal benn du ay soxna yu bari, déedéet, waaye dafa bëgg nga doon benn yow ak sa jabar, yéen ñaar dootu leen ñaar, waaye benn ngeen. Benn ngeen nag ci lépp, yéen a tolloo, waaye tamit ci ay jëfandikukaay yi nga xamante dañoo wuute, wala jumtukaay yu wuute, wala ci li nga xamante ku ci nekk loolu la mën a def, wala loolu la liggéeyam, wala foofu ci boppam la ko Yàlla sant, foofu rek ngeen wuutee. Waaye ci kàddu lépp yéen ñaar yéen a yem, ci wekk ko, ci mbëggeel, ci déglu ko, ci xalaat, ci lépp. Kon mbokk mi, yow mi may déglu en tant que chrétien, da nga xam ne njàngale mi am na solo, te nga matt cee bàyyi xel bu baax. Waaye tamit nga seet lan mooy coobare Yàlla ak jàng ci Bible bi, lan moo tax Yàlla sàkkal Aadama benn soxna rek, sàkkalu ko ay soxna. Waaye tamit téere bi ne ñoom ñaar dinañu booloo nekk benn. Kon nekkul ne maanaam dina booloo ak ay soxnaam, déedéet, waaye kenn rek la nekk di waxal. Kon coobare Yàlla ak li ci Yàlla jublu, ñoom ñaar ñu mën a dund ci mbégte, ci jàmm, sos njaboot, ndaxte Yàlla famille la, te dafa bëgg ñu mën a xool ci niki mu nekkee ci moom famille nekk benn. Noonu booloo, loolu la Yàlla bëgg, góor booloo ak soxnaam, am bëggeel gu tar ci moom. Waaye tamit bañ di xalaat suñu cosaan, suñu aada, suñu lii la ñu sant, niñ ko faralee di gis. Waaye ndax sa cosaan dëppoo na ak li nga xamante moom mooy coobare Yàlla? Loolu nga war a laaj, te Bible bi dana la ci tontu. Kon jërë ngeen jëf. Bu njàngale mi di ñëw, danañu gis lan la ci Yeesu Christ wax gannaaw bi ñu ko laajee ci lu jëm ci loolu.